Fii au niveau du tribunal de Dakar. Donc bari nañu lool li nga xamante ni moo fa jot am ni ki démb. Bu ci njëkk daanaka ci suuf la juddu ak Libération yéenekaay, moo di Ndeye Khady Ndiaye, audition bi ñu doon amal ni ki démb, 8 heures de temps la durée, digganteem ak nga xam ne moo di atte, moo di maanaam doyen des juges Maham Diallo. Laaj ak tontu dox ci digganteem. Donc moom ak borom këram ñoo àndoon, ñu waroon leen déglu, mais finalement moom kese lañ dégg. Donc borom këram tey la war a delluwaat pour moom tam ñu teelu ko ci wàll wi. Mais ci li ñuy sukkandiku, li nga xam ne Libération jot na ko waaj waddal ci ay information, mooy la ma waxoon daal ci section de recherche, loolu la réitéré, te nee neen lépp daal dafa mel ni luy blanchir côté bi nga xam ne mooy bu Ousmane Sonko. Keneen koo xam ne moom tam menes na jàpp na ay xal mu ngi wadd ci boppam, moo di ki nga xam ne moo di Fatima Dione, ak dafi wàccoon ci ay tuuma ci lu jëm ci wàllum viol ak suivi de grossesse bi nga xamante ni jot na ci am. Lépp daal nee nañ bu ñu ko toppaatee ci wàllum àtte bi nga xam ne ak lu jëm ci wàllum l'enquête bi, dafay mel ni lu firndeel que ne daal kàddu yu ni mel dafa nekkul dëgg ci la nga xam ne jotoon na ko wax wàllum viol. Mais teewul moom personnellement moom tam dafa réitérer la nga xam ne indi woon na ko ci ay kàddu ne dafa subir li nga xamante ni daanaka moo di viol ak la nga xam ne moo di grossesse boo xamante ni yëgul daal kañ la, fan la ak ci naka la ko arrivé. Loolu ba léegi moom la dëggal. Keneen koo xam ne moom tam ba ndege ni yoon moo tegu ci ndoddam, ne dañ ko mettre sous contrôle judiciaire, mu di madame Diop Seydi. Coow loo xam ne doxoon na ci digganteem ak Diop Iseg ba tax nañu mettre ko sous contrôle judiciaire, mais manque de respect envers contrôle judiciaire boobu moo tax juge huitième cabinet bi dem ne démb nañ ko cueillir, ci lañ ko mettre sous mandat de dépôt ou je sais pas. Mais actuellement fi may àddoo ngeen di teewlu, mu ngi fanaan guddi gu njëkk fa nga xam ne moo di camp pénal. Loolu nag dox na ci coow li nga xam ne moo indi woon ci wàllum usage de faux, maanaam ci benn kër goo xam ne ginnaaw bi yoon statut waatee ci lañ xam ne donc moom moo am dëgg ci boobu la kër, mais ñàkk a respecté lu jëm ci wàllum contrôle judiciaire am moo tax ñu mettre ko fa nga xam ne moo di camp pénal, guddi gu njëkk mu fanaan ko fa amee démb.
Léegi yow ban la ñuy waxtaanee?
Ñett, ku nekk benn.
Léegi ku nekk benn, très rapidement. Léegi yow, léegi dañuy njëkk ci Fatima. Fatima, ban nga bëgg a jël? Donc y a l'affaire Diop Iseg, y a l'affaire Miss Sénégal.
D'une manière générale, pour résumer, l'affaire des femmes.
également y a L'affaire Ndeye Khady Ndiaye, Sweet Beauté, la suite de Sweet Beauté.
Famille Diop bi, non, bàyyi ma kii si famille Diop bi.
Famille Diop.
Parce que Sweet Beauté sonn nañ franchement.
Ok, jëlal famille Diop.
Voilà. En fait, ce qui me fait mal ndeysaan mooy que après 20 ans de mariage ñu nar a mujjee fii, te pour instant yi nag foog ñu préciser que ni divorce bi prononcé guñ ko, ñoom ñaar ñi ba tey ils sont mari et femme.
Devant la loi.
Waaw, devant la loi. Parce que la dame voilà, def na demande bi ak ay avocat, mais waa ji accepté gul.
Dafa def demande de divorce, waa ji accepté.
Kon jubóo mën na am tamit wala.
Jubóo mën, espérons, incha Allah.
Après histoire bi nga yaakaar jubóo
D'accord, xaaral xaaral ñu jox Aïcha Thiam, après ñu dem si.
Non, Mañoon si la bëgg a wax, bàyyi ko mu wax.
Non, Non, waxal waxal ba pare, après ñu dem si Mañoon.
Mañoon, lu tax mu ne oh?
Mañoon sujet boobu la bëgg a, yow tamit sujet bi nga bëgg a des.
Waaw, ça dépend rek, am na tam bu ñu tënk
Non, mais il faut
Non, waxtu wi gan gi mu ngi fi déjà.
Il faut nga am choix.
Waxal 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 gaaw ci benn sujet.
Waaw, d'accord, xaaral ma wax kon ci madame Diop Iseg. Comme Fatima l'a si bien dit, c'est tellement malheureux nga tànn ki nga xamante ne mooy sa partenaire. Vous avez parcouru benn temps de vie boo xamante ni c'est exceptionnel. Vous avez eu des moments de bonheur, des malheurs, mënul ñàkk, des hauts et des bas. Un bon jour ngeen terminer ci benn place publique, waxuma laa ngeen terminer ci lii di tribunal. C'est très malheureux. C'est une chose boo xamante ne moom neexul sax wax, mais bon, yaakaar naa ne mënoon na bañ a agsi fii, parce que même bu dul dara, ñoom ñaar waratuñu woon xool seen bopp rek, orgueil mënoon na dañ ñu xool njaboot bi, parce que les enfants n'ont pas demandé à naître, te tey baadu na jeex, way wi nii du fay, surtout pour les enfants.
Mañoon.
Bon, soxna Fatima dana juboo. Souvent ñun Sénégal dañuy tàmm naan ki ma yóbbu kaso kooku moom sama noonu la ba.
Mais jëkkër ak jabar lu nekk gis nañ ko fi.
Wax nga ba pare, bàyyil Mañoon wax.
Mais ki la yóbbu kaso souvent, non seulement jëkkër ak jabar, mais ci suñu ni ñu dëkki ne ni ñu dëkkee rek. Aïcha Thiam, man su ma la yóbbuwoon kaso, peut-être foofu nga may bàyyee ba abadan. Souvent quoi, boo amul xol bu rafet. Souvent Sénégal la ku ma yóbbu kaso moom kooku sama noon bi gën a mag donc.
Tey naa dem na kaso de mook biril ba tey.
En plus parfois ay doom dañuy jubale seen ay parents.
Non, est-ce que moo ko yóbbu kaso?
Mu jëy naa mu yóbbu boppam kaso.
Voilà, donc foofu la quoi, maanaam ki ko yóbbu kaso, c'est ça quoi. Te jëkkëram moom moo ko yóbbu kaso. Jëkkëram boobu moom mooy kan? Jëkkëram boobu moom mooy ki nga xam te nii bi mu nekkee ci ay jafe-jafe génn Sénégal dem gàddaay, kooku noonu moo toogoon fii Sénégal gérer intérim bi, yoroon lépp li nga xam te ne moom moo nekkoon fonctionnement wu business am. Je pense que durant des années yu nga xam te ne nii elle a quand même fait beaucoup de choses, elle a travaillé dur pour quand même yóbbu entreprise wala sax nu mu tuddee sa école bi nga xam te ne nii waa ji moo ko moon bàyyi ko fi. Donc durant toutes ces années soxna si nekk fi di gérer, kële moo nga fële ci lële ak ci leneen ak la ko taxoon mu dem. Loolu yëpp c'est des choses yu nga xam te ne nii peut-être si le temps mayoon nañu ko dinañ si ñëwaat. Mais ñu gis que ni quand même moom ci boppam bi mu ñibbisee.
Gis liggéey bu am solo bi nga xam te ni soxna si def na ko ci biir kër gi. Donc ñu dem di dem di dem ba ay mbir yu nga xam te ni peut-être, bon, ñun ñëpp ay doomi aadama lañ, ñun ñëpp tamit souvent ndogalu suñu borom mën na la dal. Mais gis nañ li nga xam te ni tey ji moom moo déclenché problème bi, mu di ay affaire u jigéen, affaire xale bu ndaw, une minette bu nga xam te ni peut-être ñu bëri bu ñu déggee coow loolu noonu joxoon nañ ko baaraam, ndax am na kilifa fooy toll, am na lu nga xam te ni aussi waroo la tamit wala sax ñu la siy tudd, donte nag nit moom nit rek la. Donc gis nañ fi dossier bi nga xam te ne moom moo soxaloon Diop Iseg mii ak ki nga xam te moom moo nekk Dieyna Baldé. Gis nañ fi nga xam te ni fa la daano ji. Donc loolu nekk lu nga xam te ni peut-être mën na nekk, mën nañ jàpp ne élément déclencheur la par rapport ak li nga xam te ni moom moo nekk jafe-jafe yi dox si diggante monsieur Diop ak ki nga xam ne moo nekk Aïssatou Seydi. Neexul si xol. Donc ñaata at nga toog di liggéey, un bon jour ñu yàq ko ci lu nga xam te ni peut-être lu ñàkk fayda la.
En fait, c'est une femme blessée en fait.
C'est une femme blessée.
Une femme blessée.
En retour aussi, kër gi ñuy wax ni dañ koy xëccoo, mais ba ci karo ba soxna si moom moo koy, ba ci karo ya moo ko commandé def ko ci kër ga. Peinture ba lépp moom la. Donc Moo tax àdduna dem ba yoon àtte ne yow mii kat, yow mii dañ laa tooñoon.
te moom lañ jox dëgg sax.
Joxe ndigal, man j'ai les papiers ici, joxe ndigal que ne nañu génnee Diop mii ak jabaram ak ay doomam yëpp, nañ leen génnee ci kër gi. Rétablir ratal droit jox ko ko. Ñu dem benn instant moom mënut a lañ ci boobu noonu, mënu ko jàllale, mënu ko wanaasu, nekk di def ay tractation, je sais pas, ba tey jii soxna si ñu defal ko li nga xam moo nekk mandat d'arrêt ba teg ko ci yoon, teg ko yóbbu ko démb la fanaan fi nga xam te ne moom moo nekk ci camp pénal mu jëm. Pour man vraiment waroon nañu bañ a yegg fi ñu yegg. Parce que ñun ñi nga xam te ni foofu lañ ñu tàggatee, ñu màggee fa, nekkoon ci seen wet, gisoon nañ li nga xam te ni moom lañ doon dundee, muy complicité bu nga xam te ni man souvent damay toog ba saa ma ne Yàlla, Yàlla, Yàlla yéeme na quoi, ndax bu ñu doon xalaat ñun lañ doon dund ak ñoom, ah, ak léegi ñoom ni ñu mel nii, da nga naan adduna yéeme na quoi, parce que musuma man xalaat.
La vie peut basculer à tout moment.
Parce que man j'ai été quelqu'un bu nga xam dama jege woon monsieur Diop mii, jege woon bu baax a baax ay société, parce que man maa nekkoon ay jamono foofu noonu président collectif étudiants yi nekk foofu noonu. Donc je connaissais très bien fi nga xam ne moom mu nekk bërëb boobu noonu. Moo tax sama xol day naqari su ma gisee tey jii mbir mi mujjee fii. Et yoon aussi la ñu interpellé mu def li nga xam te ne moom moo liggéey, mais espérons comme ni mu rétablir dëgg ji ci jamono ji nga xam te ne nangu nañ kër gi jox ko monsieur Diop, peut-être yoon dina defaat noonu ba teg lépp ci yoon, su ko defee moom mu génnaat ci jafe-jafe yi nga xam te ni foofu la nekk. En tout cas amul kenn ku nga xam te nii yéene na ko ci li nga xam te nii moom moo ko dal, ndax képp ku nga xam te ni jot nga jëflante ak moom, xam nga ne daam bu am valeur la, daam bu yëg nit la, ku bëgg nit ñi di nekk si jàmm. Moom bañ na ko ba ñëpp ay doomam lañ. Mère yi sax danaa leen maa fi, paa yi danaa leen mon fils. Donc di ko ñaanal rek Yàlla génne ko fi mu nekk.
Amin, merci beaucoup Mandione. Man juste rek li may dolli moom mooy bi yoon jëlee ndogal delloo ko kër gi, ba ñu war a jënne Diop Iseg ak njabootam. Ci moment boobu noonu, chaque jour dama ko doon sonal. Déplacé wu naa deux fois sax ñu gisee pour mu jox ma entretien exclusif par rapport ak yoon ndogal boobu ñu jël. Pour vous dire que ne lu baax rek la bëgg sax, malgré problème bi mu amee. Dane ma imagineel man déjà jënne leen foofu rek damaa diis ak kenn ci doomam yi ni mu nekkee star, ma war a taxaw foofu noonu ju leen di génne rek, loolu daf maa diis, donte maa am dëgg. Maa ngi leen bàyyi ca kër ga ba léegi. Léegi nag ma dolli ci war a ñëw ci presse bi nag di leen weer, loolu sama xol mayu ma ko.
di ko
Loolu tax man ak moom mujj ñu def interview.
Man mii di wax ak yow, j'ai essayé avant.
Elle a jamais voulu parler.
J'ai essayé.
Voilà, mu ne ma mënuma taxaw di ko weer comme ça. Comme yoon jox na ma dëgg daal, dinaa xaar ñoom ba jour bu ñu paree pour génn, ma dem jël sama kër. Après mu amaat retournement bi, c'est vraiment dommage. Et comme li ngeen wax yéen ñëpp, mënuma ci guddalaat, damay bàyyi Babacar mu tëj, mais Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Parce que njaboot
Miss Sénégal doo ci wax? Doo ci Miss Sénégal?
Miss Sénégal la ma ci doon wax, wax naa ko, su ma siy waxaat. Miss Sénégal, wax naa leen ne Miss bi musul wax dëgg.
Waaw yow, mais cas
Te ba fa muy mujj, ña àndoon ak Miss bi yëpp dañuy rus. Donc lan laa ciy waxaat? Saa yi ñu xëyee muy gën a leer yoon, man waxuma la yoon di jël àtte dëgg, mais yoon di ma gën a jox dëgg.
Mais Am viol mën na bañ a nekk yow fekk bàyyi woo xel viol.
lan laa ciy waxaat? Te yow da ngay continuer di ko layal ba léegi.
Mais pourquoi moom tamit moom
Dama lay expliquer.
Parce que preuve yi ñu ko laaj na ci indi, c'est simple.
Ñu laaj ko mu indi certificat de naissance bi. Ak loolu lépp.
Certificat d'accouchement.
D'accouchement mu daw dem.
Nga dem disparaître comme ça.
En tout cas, en tout cas, quoi qu'il en soit, elle n'a pas encore changé de version.
Da koy
Ba léegi mu ngi réitéré elle a été victime de viol ak tamit li nga xam ne Donc,
Ba tey elle persiste. Foofu laa bëggoon waxee Ahmed. Ba tey elle dit qu'elle a été victime de viol. Tey viol Ahmed ne pas da nga ma forcer. Man ak yow mën nañ nekk, mais ma toll foo xam ne nanguwuma pour ñu am rapport, yow nga am ak man rapport. Donc loolu viol la.
Wala peut-être dafa xamul fan la exactement.
Da ngay caaxaan ni ba kii daal.
Oui ma.
Di nga
Oui ma, Babacar, tëjal ñu ñëw ci troisième rinkum.
Ah, troisième bi.
En tout cas, quoi qu'il en soit daal, ak lu mu mënti doon. Donc mu ngi noonu. Ñu préciser bu baax a baax ce qui est arrivé. Mooy ñett lañ. Ñu bokkul benn ba. Comme niñ ko waxee, loolu yoon moom mooy topp.
Ndeye Khady.
Yoon également mooy que donc tey aussi à rappeler sax également avocat ki nga xam ne moom moo nekk madame Diop Seydi, nee na dina amal ab point de presse.
Maître Ousmane Seye.
Waaw, maître Ousmane Seye mooy avocat.
Pour waxtaan ci affaire, parce que jàpp na ne yoon ni mu tëddee ci mbir mi daal, dafa jàpp ne jot na dëppoo ak li nga xam ne dañuy àtte ci wàllum tëddee njaaxanaay.
Mais te démb moom fekk ko fi aussi.
Waaw.
Bi ñuy woo clientam fekk ko fi.
Voilà, d'accord. Donc moom tamit que la nga xam ne moo di Miss Sénégal, moom tamit leneen la loo xam ne ci kanamu yoon la ñuy xaar fu wanante mu jéggi tam, mais il paraît aussi que dossier bi ni mel ba moytul classé lay nekk.
Classé lay nekk.
Voilà.
Sans suite.
Je sais pas nag loolu yoon.
Ah, y a pas eu assez de preuves. Wax naa indiwuma preuve.
En plus moom collaboré wul tamit.
Te man li ma ko ragaloon mooy Babacar, retournement de situation am. Attention.
Ah, yow loolu da nga ko doon xaar. Ma révélé la, ma révélé la, ma révélé la. Amina Badiane ak Alberta Diatta ak Seydina. Ñoom seen pôle d'avocat dañ ne woon dañuy xaar moom ba ñu pare. Ñoom nag ñu doog ko.
Parce que diffamation la.
Moom ak ndaw sa doon def live bi, nu mu tudd?
Mamiko.
Mamiko ak ñu doon dugg ca live ba, ñoom dañuy bàyyi ba lii pare.
Ñu doon seetaan nag.
Ñu doog ñoo ñu doon.
Man dama doon seetaan rek Attention, dama doon seetaan commentaire.
Ñi bind plainte nag, ñi bind
Yow de am nga.
Ñoom dañoo war a pare, ñoom seen pôle d'avocat pare nañ, xaar lii pare ci ba yoon setal leen ñoom, ba mu wóor na leen li ndaw si doon leen jiñ amul, ñu doog koo plainte nag diffamation.
Ak plainte collective bi ñu defoon nag.
Te xam naa ne loolu nag moom lu jafe définir lay doon, parce que li ma liir fii yëpp dafay xajul, mais ku noonu ma yekkil la ko amet. Mais loolu dina jafe lool.
Ñetteelu ponk rinkum bi maa ko indi.
Waaw, ayca.